Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen waa Géejawaay, maa ngi leen di jox rendez-vous vendredi bii. Dañuy sargal nag ki nga xam ne mooy champion bi, Fils de Balla. Fan la amoo kaat ko ñu Père Ouza, foofu la tànni biir bu rëy ku koy tëgg suñu rakk aas. Donc di leen wax ne man dogo bu mag bi maa ngi ñëw incha Allah fas yéene jàkkaar.
Waa mais yes sa gars yi, Alou Chips lay doon. Boo leen gisee may def vidéo bi nag, ngeen xam ne dafa am lu xew. Lan moo xew? Muy tànni biir gu mag. Kan moo ko nar a yëngal? Ki nga xam ne bu waxee mu neex, bu tëggee mu neex, koo koy kan? Koo koy Aas. Aas borom Géejawaay, ñëpp ko bëgg. Nee naa ko amoon noonu barki yonent bi. Man Alou Chips, ku ma fa dëgg ne ma massa. Le 26 août fee ci Géejawaay amoo kaat, Aas nar ko yëngal ki nga xam ne bu bëree ñëppay kontaan, koo koy Fils de Balla. Barki yonent bi, Aas le 26. Chips borom laara ticket get laaro ticket get moo laaree kii sa ba xoolal mën a yëngal kii sa ba yëngal booy ah vrai borom taas taas take jar ta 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 ke sa ba nda gosa goro ke sa ba pa ke jar ngeda ba ca ca vrai ah nam vrai nam vrai. Nañ ko bloqué foofu ndax As non le 26 août waa Géejawaay damaa bëgg yéen ñëpp ngeen.
Yeah, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier, asalaamaaleykum Guédiawaye, asalaamaaleykum banlieue. Man Sidi Diop maa ngi leen di jox rendez-vous incha Allah ce vendredi ci tàndibéer bu rëy boobu noonu di am foofu ci Guédiawaye. Ñan ñoo ko organisé nag? Fans club Fils de Balla. Bu ñu ne Fils de Balla nag, xel yëpp dem ci Guédiawaye, te bu ñu ne Guédiawaye, xel yëpp lay dem ci ndaanaan yi. Ah donc kon vendredi incha Allah ñu ngi ciy invité ñëpp. Man Sidi Diop dinaa fa ñëw soutenir suma frère Fils de Balla. Gars yi, xam naa ni Guédiawaye namm.